مصطفى نويت ما يجدد.
Ma man lu ma dal ba tax nit ñépp tëddi nelaw, man may xalaat rongoñ ne walwal. Bëggee la ma jam ci sab xol may ku soŋoŋ xalam di miseer samab soppee ma jeexal. Ci laa gis jant bopp fenkee na Taif, te leeram gi fu lëndëm rekk mu leeral. Ci laa ni bëret janoog jëmmam jaway ko, sa tub Seex Gaynde Fatma jar di fental. Ki lay Seex Mustafa Muhammad ne booji Sëriñ Mbay Looy ki koy way nan ko ñaanal. Ku mbër jiital jërul tiital ne day dem, sa tub gayndeet bu góorgóorloo amuk pal. Sëriñ Mbàkkey sa waajur moo la tànn, nga donn ko, kon doxal, moom moo la jiital. Rafet askan taxul woon yow nga toog ci fotoy tey xëcc ci ak seex ak di ngonnal. Danga futteeku liggéeyal sa baay, tey nga dib xalifaam, ku jar sonnal nga sonnal. Danga jàngaani woon fees dell xam-xam, di kàng di fóore xuraan yaa ko mokkal. Bu doon xam-xam lu nuy jeexal la, kon tey ñu nan Seex Mustafa yow yaa ko jeexal. Ni ngay làkkee arab noone nga déggee faraseek angalet, Yàlla la jàngal. Danga gëm Yàlla, gëm yónnen, di kennal Sëriñ Tuuba, xasiida yi mooy sa wéttal. Danga jaay sak njureel jëndee ko taalibe Sëñ Seex Gaynde Fatma fees ci sab xol. Danga jaay sak njureel jëndee ko taalibe Sëñ Seex Gaynde Fatma fees ci sab xol. Wayaf nga te yaatu, yaa laa biir, yéwén nga, lewet nga tamaandu, yaa am jom amuk dal. Ni boo ji nga toog di wéetal Yàlla buur bi, ku ñëw fa nga duy ko ay leer, yaay ku sellal. Ahibba il Xadim mooy tool bi ngay bay, sa donga yi weex bu taasul moom la ni sol.
مصطفى نويت ما يجدد.
Danga yaatal, danga ñëw dolli yay mbër, sa tub kàngam ni yow lay mel bu jaddul. Danga yaatal, danga ñëw dolli yay mbër, sa tub kàngam ni yow lay mel bu jaddul. Kanug liggéey balam yi yaa ko sox diir, rabu pëseef nga jam yaa jar di àndal. Te yaa yor caabi yi ibbil ni wunti xewal, kon xellu leen ñëw di ba feesal. Ku jàkkaarloog sa jëmm ju tedd ji xam ne yaa kii maane Sëñ Mbàkke la waajal. Sa maam Seex Ahmadul Muxtaaru nee na doxal yaay seen raalub kër gi jiitul. Sa baay Seex Abdurahman Mbàkke bég na ne yaay jëwriini kër gi, wax ji neenul. Jumaay Taif sa waar wi bay nga bam set, te say addiya ay million la tuutul. Ni ngay dundalee guddig mawlid ci Taif, billaay wallaahi lii kat sedd nab xol. Ku dégg sa tur dalay naw cam su gis la, mu ñibbee naan sëriñ bee sell ab xol. Na bur dolli xewal Sëñ Mbàkke soxnaak rakkam Seex Abdu Alfataax, te yàggal fi Sëñ Seex Abdurahman Mbàkke, guddal safan Seex Mustafa Muhammad nga yeggal. Sëriñ Bay loola waykat bi ci Taif, Sëriñ Bay loola waykat bi ci Taif, ki ñàkki sikk kon dee leen ko ñaanal. Ku dib soppeem, ku gëm Seex Mustafa it na yaatal way wi, way wi jar na yaatal. Salaatullah alal Mustafa wa alin wa ashaabeek sëriñ bi fees sunuy xol, wa ashaabeek sëriñ bi fees sunuy xol.
مصطفى نويت ما يجدد سنته.